يا إله الكون وناصرنا، من غيرك قلت حيلتنا، بك يا الله تعلقنا، بك يا الله. يا إله الكون وناصرنا، من غيرك قلت حيلتنا، بك يا الله تعلقنا، بك يا.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Mbokk yi, ginnaaw bu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli si Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp àq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu jàmm, defal leen ko, daaxal ñu si tane, daaxal leen ko. Buur bi subhanahu wa taala mën na ko, yal na ko def. Mbokk yi, ginnaaw ji nga xamante ne buur bi subhanahu wa taala jël na suñu ay bakkan si guddi si, si yërmande mu dellu yore bakkan ngeen ñu dina ne sa jamono mu doon loo xamante ne ab natu suñu kaw, yal nañ ko antan. Waaye si njubam moom buur bi subhanahu wa taala, moom ñoo xamante ne jël na seen ay bakkan si guddi si, yooyu la bakkan dem wuyu ji ko barzax, yal neen Yàlla yërëm ci xaare leen aljana. Buur bi subhanahu wa taala mën na ko, yal na ko def. Mbokk yi, ñëw ak yéen seen toogaay bi ñu tuddee wa subhi idaa tanaffas. Di nuyu ñëpp ñu nekk Discover Islam, bàyyuñ kenn. Mbokk yi, xam ngeen ne de lii di weeri koor daanaka mu ngi ni si bunt yi, lu si des bareetut, daanaka weesuwut 17 fan, weesuwu ko. Caame ni commencé nañ di jooy ak pol yi ak joolaay. Mbokk yi, moo tax tey ñu bëgg a ñëw si li nga xamante ne mooy weeri koor, nuñ koy waajale. Waaye buñ neexee buur bi subhanahu wa taala, dinañ jëlee suñu ay jàngale si li nga xamante ne mooy téere Al-Muwatta li Imam Malik, si kitaabu siyam, su neexee borom bi subhanahu wa taala. Waaye mbokk yi, laata ñuy tàmbale jooju la téere, ñu war a ñëw ngir xam ay mbir. Li nga xamante ne mooy weeri koor, lan mooy àtteem, ak ñan la oor weeri koor war ak ñu warut. Mbokk yi, jullit yi yëpp dëppoo nañ ne lii di weeri koor, woor ko ab wareef la, daa war mbooleem mukallaf ju weeri koor teroo mu woor ko. Nga ne ma ne Ustaaz Al Amin, lan mooy sa tegtal si loola le? Kon nag ku woorut, nuñ ko war a def? Mu ne leen la ku woorut, boroom xam yëpp it d'accord nañ ne bu dee dakaa bàyyi si lu ko neex bañ ko, booba kooku daa doon ko murtad, dañ ko war a rey. Ginnaaw buñ ko waxale mooy yustataab, mu bañ jàpp si lum jàpp mooy si bañ a dellu ginnaaw. Waaye ana kan moo ko war a rey? Loolu leen war a laaj. Mbokk yi, ko ñu wax leen li di weeri koor farata la, war jullit bu ne. Yàlla subhanahu wa taala di wax ne: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Yàlla subhanahu wa taala di woy ñi nga xamante ne ñoo ko gëm, wax leen ne ay yéen ñi nga xamante ne yéen a gëm Yàlla subhanahu wa taala, da ngeen xam ne farataan lañ seen kaw lii di weeri koor, comme ni nga xamante ne noonu lañ ko faratale woon si ñi nga xamante ne ñoo leen jiitu si ay xeet. Boobaa bu ngeen ko defee, man see jëlee ab ragal Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla subhanahu wa taala di waxaat ne: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Yàlla subhaanahu wa taala dal di wax ne weer ji tudd weeri koor ji nga xamante ne si lañ wàccee Alquran, mu doon ab njub ñeel nit ñi, doon it ab leer bu bàyyeekoo si njub, ñëw doon loo xamante ne day xaajale diggante fen ak dëgg. Mu ne képp koo xamante ne jile weer teru na fekk la ngay dund, mu ne na nga woor joojale weer. Mu ne waaye nag képp koo xamante ne joojale weer teru na fekk la fi, waaye fekk nga feebar wala nga doon ab tukkikat, na nga bàyyi bañ a woor, waaye na nga jëmale yeneen fan bu weeri koor jeexee nga fay yooyu fan yu la waroon, yu la rawoon si joojale weeri koor. Kon fii jile aaya ñu war fee jàngi lu bari li nga xamante ne mooy weeri koor kan la war ak ñu war, nañ ñëw si kanam incha Allah. Ki nga xamante ne mooy Abdullah ibn Umar radiallahu anhu, mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: buniya al islaamu ala xams: shahaadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqaami alsalaa wa itaai zaka wa xajj wa sawmi ramadan. Abdullah ibn Umar radiallahu anhuma wax ne Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wax na ne lii de diine islaam ay juróomi kenn ñoo ko yenu. Bu si jiitu mooy nga seede ne benn buur amul ki mu war a jaamu jaamu ba nekk dëgga ku dul Yàlla subhanahu wa taala kese. Boo paree nga teg nga seede ne Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ab ndaw Yàlla la subhanahu wa taala. Bu loola weesoo, mu ne nga yëkkati julli taxawal ko, waaye génne asaka mooy ñetteel ba, dal di aj. Lan moo nekkoon suñ wajhu istishhad mooy wa sawmu ramadan ak woor li le di weeri koor. Kon weeri koor daa bokk si kër yi nga xamante ne ñoo téye islaam, yoo xamante ne duñ wàcc, duñ daanu mukk. Képp ku ko daane na nga xamante ne yow ji sa islaam ba léegi dese naa mot. Kon nag jojale xadis doon xadis bu wér, imaam Buxaari ak imaam Muslim ñoo ko solo. Kon ki nga xamante ne moom la weeri koor war mooy kan? Ana kan moo war a woor weeri koor? Ki nga xamante ne moom la weeri koor war mooy ki nga xamante ne yile mandarga ñuy tudda si nekk na si moom. Bu njëkk ba mooy ne na doon ab julit. Kon ki nga xamante ne moom mooy yéeféer, lii di weeri koor waru ko, duñ ko ko topp, ndaxte daa am charte joo xamante ne daa des ginnaaw. Mooy lan? Mooy julit, julite. Kon nag ñàkk a nekk julit day tax nit ki jëfam lum rafet rafet, lum baax baax baax, Buur bi subhaanahu wa taala da ko ko nangul. Ñaareel ba mooy nit ki mot ab mukallaf. Kon nag ñu jàngee fa ne ki nga xamante ne moo mooy ab xale te doonagut mukallaf, yaa xam mu ràññee wala ràññeegut, boobaa li di weeru koor waru ko. Waaye nag dañ sopp si waajuram mu koy jàngal li di weeru koor bu amee 10 fan ngir mu mën koo miin, waaye duut loo xamante ne daa war si moom. Comme ni nga xamante ne noonu ñëwee si xadis Ali radiallahu anhu anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: rufi'a alqalamu an thalatha: an annaimi xatta yastayqid, wa an alsabiyi xatta yaxtalim, wa an almajnuni xatta yaqil. Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu ne li nga xamante ne mooy big buy bine jëfi jaam yi, yëkkati nañ ko si ñile ñett, si kenn si ñile ñett, mooy ki nga xamante ne mooy nelaw fii beta muy yeewu. Waaye nag nit ki waroo nelaw mel ni Moustapha Thiam, nga naan damay nelaw bu ma kenn yee, ndaxte Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam moom wax ne toppuñ ma jëf.
Ñu balaa rek ngay nelaw, loolu duwut diine. Waaye bu dee waxtu julli jot na, dañ la war a yee, sa soxna yee la wala ki la jege yee la. Waaye mu ne ak ki nga xamante ne mooy xale ji nga xamante ne géntoogut fii ba te muy géntu, mooy mu gis lii di maniyu, boobaa dañ koy wax ne lii di koor topp na la, war na si yow nga def ko. Mu ne ak ki nga xamante ne mooy ku ñàkk xelam, imma mu dof, dof ju mat sik wala dof joo xamante ne day dem di ñëw, bu baa ñu ne kooku duñ ko topp lii di weeru koor mu woor ko fii ba xelam di dellusiwaat, mu doon koo xamante ne dina ràññee. Kon nag ñu jàngee si ne lii nga xamante ne mooy weeri koor warut ñu tudd léegi. Waaye su ñu ñëw si ki nga xamante ne mooy jigéen, mu am yoo xamante ne dina doole ko si jigéen, mooy ki nga xamante ne wala ki nga xamante ne mooy mukallaf, mun nañ koo xamee si yenn yi si mandarga yi. Waaye mandarga bu si gën a fes mooy ne mu doon koo xamante ne géntu na. Bu dee jigéen, mu doon koo xamante ne gis na ab fóot. Mu am ñu wax ne bu amee 15 at, am na ñu wax lu ko ëpp, wala man yi génn si moom doon mayo yoo xam ne daa génne ak doole, du wut loo xamante ne feebar moo tax mu génn, wala ab kawar sax si ab naxaam, boobaa kooku dañ koy wax ne léegi mot nga mukallaf. Waaye jile mandarga bu si gën a fës mooy ki nga xamante ne dem na ba géntu. Bu dee jigéen, bu demee ba gis mbaax, jigéen bu demee ba gis mbaax, bu boobaa ñu ne ko ne nag lii di weeri koor war na la. Charta ñetteel ba mooy ki nga xamante ne moo am xel mu xelu, ndaxte lii di weeri koor du war ki nga xamante ne xelam du jàpp dara. Bu ko defee it duñ ko ko nangul, ndaxte amut xel bu mu jàppee wala bu mu ràññee. Kon nag mbokk yi, fi la ñuy em ak yéen, wala ñu continuer si charte ñeenteel ba, mooy man nit ki man mën a woor. Man joojule nag, imma mu doon koo xamante ne ab xale la te feebarut, wala mag joo xamante ne mënut a woor, kooku duñ ko topp lii di weeri koor, waaye day génn si weeri koor toxu feneen, mooy fidya. Su neexee Borom bi subhanahu wa taala dinañ si ñëw. Kon nag mbokk yi, lii ñu war koo xam ñi le àtte laata weeri koor di ñëw. Ku nekk war a xam ana lan moo ko war ak lan moo ko warut pour mu def ko. Weeru koor baa ngi nii si bunt yi, daanaka jot na. Nañ fexe góorgóorlu jàng, laaj lépp ñu war a laaj si affaire yi weeri koor balaa weeri koor di ñëw, ñu xam li ñu si war ak li nga xamante ne waruñu si, ñu moytu duñu lu ñu warut te def loo xamante ne moo ñu war. Kon mbokk yi, fi la ñoo yéem ak yéen, di leen di baalu àq, leen baalal àq, di wax ne wa axiru daawa alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.